Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net. Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, ana li waral coow li? Leen rek la parfum déodorant Narcos mi nga xam ni su ko gisatu rek tàggoog sa sago, ndax ay xeeti baax baaxam rek. Ku ko weddi, laajal la charmante dame aji mi nga xamante ni Narcos déodorant la tàmmu ci biir xolam. Ah, ndax odeur bu neex bi muy yëg, ndekete daal Narcos mooy secret. Ba tax na seen parfum déodorant Narcos bu mu jeexee ci marché bi, le PDG Youssou Mbow di doomu Sénégal ne loolu dootul amati, di ku nangoo liggéey, taalibe ak xan dem ba Turquie indi leen seen bëgg-bëgg. Waaw, di parfum déodorant Narcos pour homme, pour femme. Ngir wàccaayu màggal gi ak gàmmu gi, yéen grossiste yi, seen jaaxle jeex na. Adresse bi moo ngi nekk siège bi fii ci Dakar Golf Sud. Jokkoo leen ak le PDG Youssou Mbow ci 77 464 62 45. Li ci gën a neexati nag mooy fépp foo leen nekk ci biir Sénégal, dinañ leen defal li nga xamante ni moo di livraison seen parfum déodorant Narcos. Waay waay, parfum yi bëri na ci marché bi de, waaye képp ku ñam parfum déodorant Narcos xam ne rek moom rek kay waaja. Le PDG Youssou Mbow mooy ànd rek di ñaanal xalif général des Mourides, Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem kilifa dina yi nekk ci diwaan réewum Sénégal.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk ak saa su ne, mu mel ni niñ koy safoo di defee saa su ne, di seen jotaayu noo ko jàngatee. Mbokk yi, seen jotaayu noo ko jàngatee, ni ñu leen ko waxee woon, mbooleem ci wàllum actualité rek dañ ciy fas yéene di ànd ak yéen ngir rek mën a dab seen i bànneex fii ci Jàmm ji Info, studio 2, studio Amadou Ba. Ñu fas yéene rek di ko amal tabarkàlla ci wàllu cadrage bi rek, di ci santaat bu baax si Omar ak mboolem personnel bi, di nuyu soxnaa ji Jóob itam ci liggéey bu am solo bi lee. Mbokk tey nag mu mel ni ñoo ngi fas yéene rek dalal ki nga xamante ni tey yaakaar naa ni ràññ nañ ko ci réew mi, ñu ci bare bare di ko gis muy def ay sortie, di MC Mass. MC Mass la ñu fas yéene rek amal jotaay. Duñ ci sori, waaye tam di balaa ñuy sori rek ñu ngi wax rek ñu ngi ànd ak suñu sponsor leader di Narcos. Mu mel ni mu ngi noonu rek, incha Allah ci kanam rek daañu mën a joxe li nga xam ne mooy seen contact. MC Mass, balaa ñuy sori rek ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Sëñ Mountakha, ñu ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama site Parcelles Assainies 1 ba 26, di nuyu waa Grand Yoff, di nuyu waa Sénégal yëpp. Fu doomu aadama nekk di yow, ñu ngi la fay ziar bu baax, di nuyu Sëñ Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko fi, saxal ko fi te wér, ak mboolem xalifa général boo xam ne ci Sénégal, ak kilifa diine ak kilifa aada yëpp.
Tabarkalla.
Di ñaan Sénégal yëpp suñu borom def fi jàmm.
Amin waaye amin. Jërëjëf MC Mass, muy lu am solo. Xëy na ni ñu ko waxee, yàgg nga di génne ay sorties, waaye tam ni ñu ko waxee suñu première plateforme, mën nañ wax ni ci Jàmm ji Info jaar nga fi, waaye tamit ñëwaat fi. Ñu bëri lu tax ñu lay wax ni MC Mass, lu waral loolu? MC bi lan la? Rappeur la wala lu mu doon?
Waaw, MC Mass rappeur la boo xamante ni mi ngi nekk depuis 2009, ñu ngi ci rap bi di ci yëngu quoi. Waaw, loolu indi turu MC Mass, mais sama vrai nom Massar Sarr la, mais moo tax MC Mass ñu dagg ko def ko M A 2 S bi, moo indi MC Mass.
Am na solo, am na solo. Loolee baax tamit ci askan bi. Ginnaaw si gis nañ saa su ne da ngay génne di def ay sorties, di taxawu ci askan wi, waaye tamit di wax ci wàllum actualité. Tey lan mooy sa combat jamono ji nga xam ne ci réew mi nga xam ne moo di Sénégal?
Waaw, sama combat moom li ci ëpp si gaal yi la, mais sama combat tamit mooy taxaw askan bi rek. Bépp jafe-jafe boo xam ne askan bi am na ko, ma taxaw ci pour def ci sama àq ak sama yelleef ak li ma ci mën quoi.
D'accord, MC Mass, foofu la ñuy njëkkee rek, muy immigration bi nga xamante ne rek ni mbët ñi nga xam ne dañ dem ci géej gi, maanaam Barça ak Barsax lañ ko doon faral di wax. Mu nekk loo xam ni sonal na réew mi, sonal père de famille yu bëri yu bëri. Am na ñoo xamante ne xëy na amaana sax ñuy bëgg njaboot gi dem, ndax dañ dem ba jaaxle. Am na ñoo xam ne nag ñooy jël seen responsabilité bopp boo xam ni parents yi duñ ci ànd. Mu mel ni mës ngaa dund li ni mel. Bëgg nañ nga dellu si waatul ñu si tuuti, surtout ak jeunesse bi nga xam ne ba léegi ñoom amaana tey bu ñu gisee tey gaal bu taxaw dañuy dem.
Waaw, parce que li koy waral lu ci bari mooy jafe-jafe dëkk ak nit ki, ça dépend ci dundinam quoi. Parce que yaakaar naa ko amoon lu la gënal, doo fi nekk di jël gaal di da ngay dagg billet comme ñëpp dugg ci avion yeeg yooyu. Mais bu fekkee amoo les moyens, parce que nga dem ci ambassade yi di ñaan visa, mënoo ko am. Nga gis gaal bu taxaw, nga xam ne yor nga sa benn 500 000 wala sa benn 600 000, da ngay paas jaar di géej bi dem. Parce que loolu li moom jeunes yi temps yi moom lañ xewal, parce que xewoon na fi ay temps ba fan yëpp gis nañ ko, xewaat na, chaque année mu gën a xewaat. Parce que tamit li koy waral mooy dundin bu metti. Te jeunes yi, li Alfi di wax, damaa bëgg a tekki, damaa bëgg a tekki teral sama yaay, damaa bëgg a tekki teral sama baay.
Nga nekk ci réew moo xamante ni tamit gisoo fa sa bopp, tamit nga dem ñaaj dem demaat ci beneen dëkk.
D'accord. MC, nga baal ma sax, dinañ duggaat tuuti gën ci gën a xuusandi. Wax nga ko léegi tey, boo amee par exemple somme bi comme ni nga ko waxee, mu mel ni am nga loo ci xam ci 500 000 yooyu ngay wax, bu fekkee jeune bi am na ko. Mais la plupart yi nga xam dañuy dem dépense 500 000 wala au plus wax sax lu ko ëpp wala sax mu xaw a moyen tuuti. MC, mu mel ni benn moment bu fekkee dem nañ mbir mi sottiwul. Dañuy am dañu naan perte 10 perte lestek, on dirait.
Dëgg la, dëgg la, waaw, loolu day am parce que tamit li ñu naan temps de santé des fois nga match nul, affaire yooyu moo fa demee. Mais parce que fi mu toll nii soo demee échoué, soo ñëwee tamit amaan ma bu dee am na gaal yoo xam da ngay am retour.
Maanaam, c'est-à-dire amaan retour maanaam?
Maanaam su fekkee dañ lay da nga passe 500 000 nga dem mu échec.
Waaw.
Soo ñëwee da ngay amaat retour, gaal bi bu waaj bu daajaatee da ngay dem. Doo fayaat dara.
D'accord.
Am na gaal yi def na am ñoo xam bu ñu xasee daaj boo paree boo demee boo échec seen yoon nekkatuñu. Dootoo leen gis.
D'accord.
Mais am ñoo xam suñ daajee gaal bi am problème, après beneen gaal da ngay am retour.
D'accord. Yow lan moo la poussé woon ci immigration ay jamono nga fippoon dem ci te ñu bëri xam nañ sa histoire jaar nga ci?
Waaw, parce que li ko waraloon mooy li ma la wax rek, bëgg a dem, bëgg comme ni gars yi def, gis nga sa copain bu fi jaar dem na réussir na, yow tamit nga ne xaaral ma jaar ci peut-être parce que tamit ñun bu ñu fay nekk di xuslu ci marché bi, ñu nekk fa suñuy morom, ñoom ñi njëkk a dem bi ñu eggee dañu booy affaire yi ñëw leen.
D'accord.
Parce que affaire yi fii ñi ngi liggéey, ñi ngi am dara te foofu fii moo tane Sénégal. Yow nag quelque soit alpha boo dee góor yàlla nga xam ne amoo da nga naan kii góor la comme man, xaaral ma dem comme moom. Jaayante ji ko parce que tamit li mu bëgg laa bëgg.
D'accord.
Parce que boo nekkee ndaw rusa sàcc, rusa fen, jomb def yenn yi, li ngay bëgg mooy am alal bu lew ci amin bu rafet.
D'accord.
Booy tax da ngay dem, doo fi nekk di ñaanaata wala ngay nekk fi di def yu ñàkk fayda, da ngay dem noo ko mën a lijjantee te mu tegu ci yoon rek da nga koy def.
Ok.
Parce que gis nañ ne Europe moo tane Sénégal.
D'accord, mais Dañ dellusiwaat ci point boobu ndax lu ci bëri am na lu ñu war a décortiquer ay sew-sew ci biir.
dëgg.
Mën nga ñu wax sa parcours, sa jaar-jaar naka la demee ak la li nga dund ci yoon wi?
Waaw, li ñu ci dund mooy ñun bi ñu départ île de Diogué di dem.
Île de Diogué fu mu ne?
Casamance.
Casamance.
Casamance, parce que def nañ fa un mois. Parce que mooy li ma lay wax rek, ki bëgg a tukki ak ki na ma dee moom ñoo yem quoi. Yaakaar naa ne wax leen luñ mën a dégg du day xaw a jafe. Bi ñu fa départ boobu ñun waajaloon nañ suñ gaal, wàcce fa set kaamil comme sama classe gi, ñun jàng nañ alxuraan, ay ndongo daara lañ, ñoo jëm jiite jàng bi. Wàcce nañ fa set kaamil yoo xamante ni pour gaal bi la woon. Après ñu préparé dugg ci gaal bi def sept, dañu woon 7 jours, mais premièrement géej bi amul woon problème. Premièrement géej bi amul problème, yaa ngi daw di lekk di naan di tëgg di fecc di woy ay lum guddi guddi Barça, lum bëccëg bëccëg Barça, su ma gisul Barça sama yaram day daw, loolu lépp ni gaa yaa ngi doon woy si biir gaal gi.
D'accord.
Ay Ami Njaayoo Ami Njaayee mbirum mool dafa metti, ay woy yu ne gaa yi créé nañ ko, ñii di jàng xasida fii, ñii di sikar, ñii di samfal, lépp ñu ngi ko doon def si biir gaal gi. Mais bi nga xamante ni dem nañ ba 6 jours yi, septième jour bi ci guddi bi ci lañ dal ci jéggi siraat. Parce que jéggi siraat ci nga mën a jéggi pour ma nga egg Espagne.
Jéggi siraat.
Waaw, parce que ñun jamono boobu dem tamit naa géej bi commencé yëngu. Xam nga bu dee période nawet bi boo gisee gars yi di profité pour dem, heure bi la géej bi di gën a dal. Moo tax gars yi bëri fi mu toll daal nañ gaal teg.
D'accord.
Daal nañ gaal teg fi mu toll nii pour tëmb ci ndox mi dem.
Mais MC, yow da nga parcouriser mbir yi de, yow moom war nañ la man nga war nga mën a nekk conseil parce que li ngay wax ni man maa ngi koy soog a yëg sax de.
Ah waaw, parce que dund naa.
Ok.
Bokkul ak foog naa ak yaakaar naa ak dégg naa. Parce que li ñu ñun xam nañ ko, ça fait des années ñu ngi ci di ci yëngu di ci xam, parce que am na ci ñoo xamante ni tey ay courtier lañ, ñu ngi ci marché yi fi mu doon di lijjanti ay client. Parce que tey boo indee client boo indi da nga ciy am 50 000.
C'est
Imagine yow 500 000 bu ko client bi fayee, client bu ne yow dañ la ci jox sa caution 50 000.
50 000.
Waaw, yow léegi tey boo indee 10 client ñaata la? Da ngay am 500 000.
D'accord.
Yow léegi boo indee 20 000, 20 client ñaata ngay am? Doo am 1 million. Léegi nag yow tey jii parce que affaire bi dafa yaatu, ku nekk di ci gis boppam.
D'accord, MC Mass.
Waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci li nga dund ci yoon bi, maanaam yoon wi, inconvénients yi ñuy wax ak lañ koy wax naan léeg-léeg ñu dem ba ci biir di ci gis la ci bokkul, est-ce que loolu lu wér la réellement?
Mais loolu loo am la, loo am la, parce que gars yi sosuñu de, li ñuy wax loo am la.
Yow dund nga li ni mel.
Dund naa ko parce que foofu laa jëmoon sax, parce que bi ñu demee ba dugg ci septième jour yi ci lañ egg ci jéggi siraat, gars yi di foofu la mbir mi nekk quoi. Ba finalement ñun suñu gaal gi bopp bi dafa toj. Ba li muy jël ci ndox dafa bari ba finalement mënuloo jàkkaarloo ak óol yooyu ngay dégg, mooy vague yi nga xam ay day dem ay 7 mètres ak 8 mètres ci kaw. Parce que day tombé instant boo xam géej bi dafa yëngu. Waaw, ñooy wax seeni wax, damay lekk ak damay naaw ak ñooñu, parce que yooyu yëpp ñuy wax am na ci gaal gi.
Ah bon?
Ah si, am na ci de. La ilaha illallah, bu subaa nga jël keneen koo xam ne demoon na.
Mais doy waar ah.
Dina la wax lu gën a Mais loolu yëpp am na ci gaal bi, loolu lépp am na ci gaal bi. Am na si ñoo xamante ni sa waay benn booy boo xam moom mu Moodu lañ ko doon wax, moom moo jëkkan jëkk ne gaal bi dawutu doy arrière ba benn copain moo ko téye, mais dafa bëggoon suubu ci ndox bi. Keneen kii doon wax moo doon naan ay tekk leen seen téere yi wala ma naaw, affaire yooyu noonu. Après si la ko benn paane kii téere yu mu yor nii bu seeree ndox may day naaw. Si la ko gars yi jàppee takk ko si gaal bi noonu, mu nekk foofu di këtt këtt. Pourtant yàgg na ko wax gars yi nag ni su ngeen ma bàyyee marine bi jël si leen.
Mais su ngeen ma bàyyiwul, Maroc ngeen di teeri, mais du ngeen mës a teeri Espagne. Ñii naan nañ ko bàyyi, ñii naan duñ ko bàyyi, ñu tax ko noonu. Moom kooku moom mujjee faatu.
Ah bon?
Non si, dafa mujjee faatu, gars yi tëmbal ko ci ndox bi. Parce que tamit loolu, gars yi balaa ñuy départ dañ koy wax. Capitaine bi day taxaw yor ay jaaseem, buumam, paakaam, ne képp koo xam ne yëg nga si gaal bi di déconner, suñ demee ba si biir dinañ la takk tëmbali si ndox bi. Yow nag soo nee wii nga yëg, après nag yaa assumé. Parce que affaire clandestin la, amul sécurité. Waaw, affaire clandestin la, jeexal na, parce que yéen ñëpp si dem leen ci légal. Waaw, léegi nag soo demee ba ci biir ngay say di déconner nag, lu ñu la fa def yaa ko teg sa bopp. Parce que am na ci ñoo xam ne mën nañ nekk sax seeni rawal moo ko bëggul, mën nañ bañ a nekk sax nitu guddi, mais nitu guddi moom da ci am. Lu ci am la. Kenn mënu ko ci dindi, bari na ci trop trop.
D'accord. MC, ba ñuy fermer sax ci porte boobu, tey dund nga li ni mel, xëy na bu ñu ko doon wax daanaka mën na jot ndar képp li nga xam ne moo di jotaay noo ko jàngatee. Ginnaaw si tey dund nga mbir mi, def nga parcours boobu, li nga wax yëpp, li nga ci daj sax, xëy na li nga waxul lu ci ëpp ëpp na loo xamante waxoon na ko. Ginnaaw si dund nga li ni mel tey, lan ngay da ngay réccu ci loolu mbir moomu, wala boo gisaati gaal da ngay dem, wala bëgg nañ ci xam?
Non, rëccuwuma ko parce que jaar-jaar la rek. Mais man moom dépassé naa fu may duggatee ci ay gaal di dem. Parce que niveau bi ma toll nii, jabar yor, jabar yor ay doom di dem te parce que même ñu mel ni ba toll, am na benn paa boo xam ñetti jabar la yoroon te duggoon na ci gaal. Bi ñëwee fii aéroport Léopold Sédar Senghor, waa dig bi ñu koy enquête, lu mu leen wax? Amul lu ma leen dundalee, foog ma dem uti ji ko, parce que su ma ko amoon du ma dem. Mais kooku lan nga ko mën a wax? Parce que foofu la toll. Bu ñuy xas nit ñi naan booy dañoo ñàkk jom, dañuy xaru, déedéet, da ngay xool nit ki niveau bi mu toll ba tax muy dem. Loolu la ñu war a saytu ba pare ñu door a xas nit ki. Parce que waruñu ko wax da ngay xaru, da ngay xaru. Kuy xaru doo dugg ci gaal. Asi baa ngi nii, tali baa ngi nii, géej baa ngi nii, fu la neex soobu dem dee. Jarul ngay mais kii jël xaalisam paas kay, kooku doo paas pour dem.
Am na solo.
Parce que bëri na ñu nekk Espagne tey di dem di ñëw, si gaal yi lañ jàll. Parce que man am naa benn copain bu ñuy wax Pape Konté, ñoo bokkoon gaal. Te moo ci daxoon jooy, ah jooy yu métti la fa jooy, mais bu ñu ñibbisee quelque temps la fi toog, liquide place am bi, jaay lépp, duggaat dem Maroc. Foofu la jëlee war gaal dem na Espagne. Instant bii muy wax mu ngi dem di ñëw.
Mu ngi dem di ñëw.
Waaw.
Jaajëf.
Waaw, parce que li mu bëggoon sans situation te Yàlla defal na ko. Léegi nag man su fekkoon ne amaat naa xalaat boobu, dama naan xaaral ma jaar ci gaal yi, mais jarul tuma ko. Parce que instant bii nii, wax dëgg Yàlla la sama expérience dépassé na di dugg si ay gaal di dem ko ñëw. Léegi nag bu ma gisee loolu ne xam ne ah booy yi ko dundagul. Te kon man jaar naa ci, am naa ci benn expérience bi, il faut ma sensibiliser booy yi pour wax leen ne carrément fii di solution, parce que tenter chance la. Mën nga dem egg, mën nga dem échec si biir géej bi, te lu ne ngi si biir.
Bien sûr, bien sûr.
Kon nag ki ko xamagul nag moo tax may wax, waaye yow mi ko xam yaay seet lu la sa xel may nga def ko.
Jërëjëf.
Voilà.
Merci beaucoup. Ci wàllu immigration boobu clandestine bi nga xamante ni ay jamono.
Parce que bëggoon nañ ci tey jii, boo gisee depuis daaw ñu ngi ci doon wax ba pare, def nañ ci benn clip bu tudd Barça wala Barsax. Clip bi mi ngi sur YouTube, joxe na ñu ko ci télé yëpp pour gars yi di ko teg. Parce que li ñuy wax dañ ko dund te dañ ko xam di ko maîtriser. Parce que suñuy moyen mooy mayuñu ko, mais bëgg nañ dem ci tefes yeeg fu ne. Boo laajee concert ñu def ko, su laajul concert ñu taxaw wax ak nit ñi, expliquer xale yi pour ñu xam. Def ko ci marché yi fu nekk ñu def ko, def benn campagne bu mag boo xamante ni duñu yem sax Dakar, Saint-Louis, Ziguinchor, fépp bu ñu mën a dem foo xam gaal yi nga fay départ, ñu mën fa dem pour wax ak askan wi quoi.
Important, c'est important.
Waaw, loolu daal
c'est important, mu nekk loo xam ne am na solo. Jërëjëf Mass. Da tamit ni ñu ko waxee tam, li nga ci dund yaa ko xam, yow rek yaa mën a expliquer lu mën a leer suñu bopp.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.